Bi jaayi xayri man abaat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara, di leen baal wax waaye di leen maal wax, di ñaan Sëriñ Muntaxa Bachir mu yàgg fi loolu te wér. Di leen wax rek ci ay kàddu yu gàtt yoo xamante ne bii fas nañu ko yéene joyal ci mbooloo mi, muy ñi nga xam ne ñoo gàlloo liggéeyu Touba ca Kanam, waaye bànqaas gi nga xam ne moo fare yoon daaru te soxna Seynabou Sène jiite ko. Ñu di leen sant bu baax a baax ci liggéey yoo xamante ne bi waa Touba ci Kanam bi ñu ko jëlee teg ko seen loxo ak léegi, wax dëgg Yàlla gis nañ ci lu kawe seen njort ci wet gi nga xam ne moo fare yoon daaru. Ñuy wax rek ne ñi nga xam ne ñoo dëkkee yoon daaru ñu gën a góorgóorluwaat, nàmmaat seen laxasaay bu baax ci Touba ci Kanam, ndaxte ñoom dafa mel ne Touba ci Kanam ñoo ko tax a jóg, donte la dëkk bépp ko tax a jóg, waaye ku ne gis na réalisation yi nga xam ne Touba ci Kanam def na ko fii ci yoon daaru ak li ko wër. Mu mel ne monté nañ fi benn pompe forage, waaye ñëwaat nañ fi def ay lampadaire, ñu ñëwaat fi defal ñu fi tey ji aw yoon woo xam ne ñëpp a ci gis seen bopp. Waaye dafa ñëwaat ci leneen lu yees loo xamante ne bii mooy poste wala case de santé bi nga xam ne Seydina Aliou Gassama tabax na ko fii ci yoon daaru. Ñu ñëw fi équipé ko ak matériel boo xamante ne bii bu mucc ayib la, bu méngoo ak jamono, muy matériel yoo xam ne yu doy waar la, ku ko doon xayma tey yi dana dem ci ay millions yu bari. Wax dëgg Yàlla, Touba ca Kanam daal ne ginnaaw Serigne Aliou Gassama mi ngi participé ci Touba, nga xam ne loolu warteefu Touba ca Kanam la woon, waaye ñu ne ginnaaw Serigne Aliou jiitu na leen ba tabaxal leen case de santé bu mel nii, kon ñoom liñ ko mën a darajaale wala liñ ko mën a faye wala liñ ko mën a jàppale mooy wutal ko matériel boo xamante ne bii méngoo naag barab bi nga xam ne tabax na ko. Ñu koy ñaanal bu baax moom Serigne Aliou Gassama, sunu borom defal ko jàmm ak xéwal, aw fanam gudd lool, ndaxte jàmbaar la. Bu ñëpp defoon ne moom Touba ma nga ca kanam. Ginnaaw nag mi ngi ci Touba ca Kanam it, ñoom it fas yéene képp koo xamante ne yaa ngi ci seen i tànk, lépp lu ñu def, lu ñu war a def nga defal leen ko, lañ ca man ci seen kéemtalaay kàttan danañ ko def. Waaye ci kaw loolu tamit, ki nga xam ne mooy njiital Touba ca Kanam fii ci yoon daaru, muy soxna Seynabou Sène, muy jigéen waaye di jàmbaar, ndax tey it wax dëgg Yàlla bitig la yor, ku ne xam na ne borom boutique amul jot, mais day tëj boutique am à tout moment, moog ñi mu àndal soxna yi, vraiment ay soxna yoo xam ne yu am dynamique lañ, yu jàmbaare lañ, dañuy bàyyi seen liggéey yëpp ñëw ci liggéey Touba ca Kanam, mu jaral leen lu ne. Ñu leen di sant bu baax, di sant seen borom kër yi ak seen kilifa yi nga xam ne ñoo leen di bàyyi ñu ay jigéen ba pare di nangoo ànd ak ay góor di liggéeyal Serigne Touba, ñu bàyyi leen ci ba noppi am ak ñoom confiance. Ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax. Di sant tamit soxna Ñaaña mi nga xam ne moo jiite wàllu santé bi ak Serigne Mourtada Mbacke moom Serigne Abdou Fatah mi nga xam ne moo jiite wàllu social. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla daal, di gën a soññ ñëpp ñu gën a farluwaat bu baax a baax ci liggéey bi, xam ne lépp lu mënti doon rek 200 mën na ko.
Man mi di wax ne di Abdoul Fatah Diop, bokk ci kenn ci ñi sëriñ bi jàngal yar ko, ñoo am ndigal di wax ci turu sëriñ Aliou Gassama, di ñaanal waa Touba ca Kanam yëpp seen jëf ju réy ji ñu jëf, yal na ko Yàlla nangu, ful ko, làq leen ko yàq agul. Sëriñ bi di leen wax ne am na mbégte bu baax ci ñëw gi ngi ñëw ci barab bii, ndax pajukaay bi nee na ba mu koy defar da koo def ngir liggéeyal ko suñu borom subhanahu wa taala, jiital ci nag ñooñ alquranul karim ak mboolem kuy ab jullit rek nga mën fee ñëw di ci gis sa bopp. Nee na bagage yi ngeen ko fi indi lu rëy ci moom la, mi ngi leen ci sant di leen ci gërëm, di wax ne nag moom daa jug rek ngir liggéeyal suñu borom. Kon képp koo xam ne jug nga ngir liggéeyal sa borom subhanahu wa taala, tàllal loxo ngir nga ànd ak moom. Nee na gis na jëf ji. Bi ci toppit mooy moom daa bokk ci ñi nga xamante ni Touba ca Kanam bis bi mu jotee seenu xabaar la dagoon am at mu mat sëkk, moo xam ne loolu ab soññ la ci képp koo xam ne yaa ngi yeewoo biir Touba. Ba muy dagg carte wi booba xamutoon na sax bis dana ñëw seen jëf dugg ci ab liggéeyam. Kon moom liggéeyal suñu Touba rek ko ñor. Touba ca Kanam nag dañuy wax ne mbooloo mu ne jug na fi, waaye gu mel ni mosu fee jug. Judd bi yàggul waaye màggin bi moo rafet. Bi ci toppit mooy di soññ képp koo xam ne Yàlla dogal na nga ànd ak sëriñ bi ab liggéey, ndax Sëriñ Touba radiyallahu anhu daa am ay ñaan yum ñaanoon ci dëkk bi ca faaw mu am. Ña koy amal nag mooy ñun ñii, ca bokk na ci ñi koy sottal ca ñëpp teg seen bët muy Touba ca Kanam. Ñu ngi leen di sant, di leen tàllal loxo, di ñaan Yàlla mu nangul leen.
Di ñaan sëñ Muntaxa suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, sëñ Cheikh Jëmba. Donc ñu ngi ñëw fii tey, commission santé moo fi ñëw fii ci yoonu daaru, di jël suñu yoon rek di ko teg ci loxo soxna Seynabou Sey ak sëñ Mbacke Maram mi nga xam ne ñoo fi nekkal Touba ca Kanam. Di nuyu bu baax sëñ Aliou Gassama mi nga xam ne tey moo tabax poste case bi tey Touba ca Kanam ñëw am yéene équipé leen ko. Di ñaan suñu borom yàggal ko fi, wéral ko, ndax lii lu ñu war a def la. Kon ñun bu ñu ko defalee ba pare ñu mottalil ko, kon vraiment amal nañ ko cant, di ñaan suñu borom gën ko fi yàggal. Ñu toog ba fii nii ñu taxawaat fi muy poste, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko suñu borom def. Di leen wax ne Touba ca Kanam moom, comme xam naa ñi ma jiitu niñ ko waxee rek, askan wi rek moo ko tax a jóg. Laaj leen, laaj leen lu ngeen mën def ko it fu ngeen gis sax laay wax. Waaw, ndax yoonu daaru moom dootuñ fi waxe waxi Touba ca Kanam.
Ndax foog naa ne Touba dëgg la nag, niñ leen jàppee itam jàppee ngeen ñu ko, parce que chaque mois ngeen andi fa versement boo xam ne équipé na seen poste bi. Waaw, loolu aussi il faut ñu leeral la leen ko. Chaque mois ngeen andi ko. Kon bu ngeen ñëwee di verser loolu, teewul ngeen ñëw sollicité ñu, ñi daal di ñëw équipé leen. Kon loolu dañ ciy sawar bu baax a baax a baax. Ñu ngi delluwaat di ziaraat bu baax suñu sang bi nga xam ne moom la ñu àndal, muy sëñ Mourtala di président social, nga xam ne fépp fu santé taxaw ba ñu taxawee ak tey rek mu ngi ci suñu gannaaw, di ñu dooleel, di ñu jàppale, di ñaan ngeen ñaanal ko suñu borom gën ko fi yàggal, gën ko wéral. Ak sëñ Bara mi nga xam ne aussi moom mooy président massification, moom xam naa ne moom yoon waa yoon daaru la. Ci suba motu sax 30 minutes dañ ko war rek mu taal otoom ñëw. Suñu xol daal sedd na lool, macha Allah. Ñu ngi ñaan tam Yàlla bu mu doon suñu mujjee daje ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall.
وتخرنا بفعل ما أبتا ولتكفنا عن فعل ما أبختا ولا تكن
مبتليا منا هرا بما ليس يتيح يا سمان.
وهب لنا التيسير والفلاح
في كلتي الدارين والنجاعة
بجاه اليوم وجاع من ونيت
في عبرنا مثله ولم نجد.